Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, te it di leen baal àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne dañ ci fàttaliwaat, fàttaliku mag ñi, di nafaraat seenu dund ngir goney tey yi xam ne am nañ ay référence yoo xam ne nii mën nañ cee roye, xam ne am nañ ay kilifa yoo xam ne nii démb lañ fi nekkoon, yoo xam ne nii waruñu leen a wecceek ñeneen. Kooku nag ñu tànn ci tey moo di Aysa ak Sadio. Ku nekk da ngay dégg ñiy tagg ku sant Mbàkke dañuy wax Balla ak Maaram, Aysa ak Sadio, Maam Jaara Buso ma ca Poroxaan. Waaye liñ ci xam rek mooy Maam Jaara Buso ma ca Poroxaan, waaye xamuñu Balla, xamuñu Maaram, xamuñu Aysa, xamuñu Sadio. Loolu nag Sëriñ Dem, Sëriñ Ahmad Dem mii nga xam ne nii moom lañ invité tey, mu war ñoo waxtaanal ci sunu émission bi di Great Figures, moom lañ war a àndal loolu. Kon waaye bala ñuy dugg ci waxtaan wi, ma di leen xamal rek ne kiy waxtaan mooy Sëriñ Ahmad Dem. Sëriñ Ahmad Dem nag mbokkum taalibe la moo xam ne nii maanaam mbokk la tax ci ki muy waxtaane, ndax Balla ak Maram ñoo ñooy ma ay maamam tam. Mu jànge alxuraan kër Sëriñ Mor Mbay Siise ca Njaareem, jànge fa alxuraan, jànge fa xam-xam, ñu yar ko fa itam, mu yaroo fa. Gannaaw ba mu fa jógee, mu continuer nekk ñëw Mbàkke di fa jàngale alxuraanul karim ak di yare. Am fa ab diir, delluwaat nekk Ndakaaru itam, moom it sos fa daara di fa jàngale alxuraan, di fa yare lu mat 10 at. Ginnaaw bi la tukki dem Amérique, nekk fa di daan dooleem, moom itam nekk fa ay at, ñëwaat fii ci Sénégal, delluwaat itam Europe, moom itam tanaqulaat yooyu yëpp mu doon def ngir am lum sàmme ngoram ak diineem, moo tax muy daan doole. Ginnaaw ba mu ci jógee itam, mu dellusiwaat fii nga xam ne fi la nekkoon naka jekk, muy Touba Mbakke. Mu dellusiwaat fi, sos nag fi daara, di jàng ak di jàngale, di yarit, waaye itam di yëngu ci ay liggéey yoo xam ne nii kem niñ ko xamee ñun ñëpp, nekk entrepreneuriat, di liggéeyal boppam te sukkandikuwul ci kenn. Loolu lu am solo la. Moom mooy ki nga xam ne nii tey jii moom lañ nar a àndal waxtaan wi. Waxtaan wi nag teewe na ko ay mbokk yoo xam ne nii suñuy mbokk lañ, di suñuy wóllëre, di suñuy xarit. Ñu teewe ko muy Serigne Jibili, moom nekk fii ci sama ndeyjoor, ak Serigne Cheikh Lo, ak Serigne Ousmane Sène. Serigne Ousmane Sène moom sax moo ngi ki nga xam ne nii moom moo sos daaray kaamil.com, di site internet boo xam ne nii xasida goo bëgg a imprimer rek, boo demee daanaka xasida gu la réer boo demee fekk ko ca. Moom it lu am solo la. Xam naa moom it bés danañ ànd ak moom ci liggéeyam yu am solo yooyu. Kon Sëriñ Ahmad, ginnaaw bi nga xam ne nii maa ngi lay nuyu ci turu Al Azhar Touba, maa ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokki taalibe yi te duggal ñi ci waxtaan woowu nga xam ne nii tey su ma la ko doon laaj, dama naan la kan mooy Aysa ak kan mooy Sadio ak lan moo dox seen diggante ak lan moo xew ci seen diggante ak lan lañ mën a jàngatee ci Aysa ak Sadio ba ñu mën koo tegal mbokki jullit ñi, ñu xam Aysa, xam Sadio, xam lañ mën a jànge ci ñoom, xam seen démb, xam la leen Yàlla may ci ay maqaama ba mën leen a jàppe niñ leen war a jàppe.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ko Sëriñ Jibili, Sëriñ Ousmane, Sëriñ Seex, Sëriñ Lamin. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ñaan jotaay bi yàlla na bokk ci jotaay yu Sëriñ Tuubaa gërëm. Ñu waaw, Sëñ Lamin, li nga laaj dégg nañ ko. Ah, xamuñ ci lu bari, waaye liñ ci xam lu wér lay doon. Mënuñ ci wax lu bari, waaye liñ ci mën a wax moom lu wér a wér lay doon.
Ndax fa nga ubbee wax ja ne moom mi fa la bokk, man naa la ko wax, ndax Aysa ak Sadio la ñuy wax. Aysa yomb naa wax, mooy wayjuru Maam Balla. Maam Balla mooy wayjuru Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali mooy wayjuru Sayxul Xadim, yaakaari jaam ñi. Moom day daal di yombaleer. Waaye nag buñ ne Aysa, ndax ko ne Mbàkke Balla, fu ñu ne Mbàkke Balla, ñu ne Mbàkke Balla Aysa ak Sadio. Lan moo ci dugal Sadio? Kon kan mooy Sadio? Waaw, Sadio am na ci cër boo xam ne Yàlla moo ko ca def. Na ci wax yu xóotu xóot sax yoo xam ne nii duñ mën a def lépp ci émission bi, waaye Sadio am na ci cër bu baax a baax. Moo ak Aysa ñoo bokk ndey ak baay. Bu neexee ñu ne Maam Balla mi nga xam ne tey mooy waajuru Maam Mor Anta Sali, ci kër Sadio la ajo, ci kër Sadio la yaroo. Maam Balla fa la yaroo, yaayam di waajuram foofa la yaroo. Maam Aysa, ñoom kan lañ sant? Aysa ak Sadio kan lañ sant? Mbàkke Balla Aysa ak Sadio, ñu ngi koy dàkkante, ñi ko gën a xam ne Aysa Sidi ak Sadio Sidi. Sidi Dem mooy seen yaay. Ah, Sëriñ Tuubaa nag moom mooy lépp, waaye ni nga xamee ne bu ñuy jaar, bu ñuy jàng cosaanam, dañ koy tàmbalee ci am nay maam. Day yonent bi dañuy lim maamam yi, diwoo ko jur, diwoo ko jur, diwoo ko jur, ba ca maamam ju mag ja. Ñoom noonu lañ demee ci Sëñ Tuubaa. Daañu wax ne li may njëkk a ubbee wax ji, xam ne fee ñu dëkk lañ ko jëlee, sama baay laa ko jëlee. Daan wax ne dégg na ci baayam mu ne Sëñ Tuubaa daan wax ne ñun bu dul woon ak Baara Sadio duñu am. Pour bala ma pour définir leen Sadio, xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne bu dul woon ak Baara Sadio duñu am. Wax ju xóot yoo xam ne ku dëkkut fee wala nga cosaanoo fa wala xamoo la ci biir doo ko mën a xam. Mu ne tekki ba moo di maam Aysa moom lañ jox maam Maharam. Biñ ko koy jox maam Maharam booba nee nañ li ko manqué 100 at bëriwut. Mu jóge ci doomi ndeyam, mu jóge ci doomi ndeyam jum bokk joo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy Aysa, muy Sadio. Ba mu fa demee wax nañ ne ren ak déwén wala ñaari def fa 2 at, Yàlla may ko fa maam Balla. Maam Balla lim dund ak baayam, lim dund ak maam Maaram bëriwuñ. Maam Maaram daat fay jóge. Bañ fa jógee ñu wax ne maam Aysa moomu kër Sadio la ñibbisiwaat. Bi mu ñibbisee si Sadio, doomi Sadio, taawab Sadio moom la ñuy wax Baara Sadio. Baara Sadio moo sañ ci xuru kànk. Bu dee ci pour ngeen xam, sëñ Moussa Ka foofu la bokk. Am na téere boo xam ne nii li ma wax lépp boo demee da nga ko ca fekk. Sëñ Moussa Ka day nettali ñëw Cheikh Omar Fouti yu Mbàkke. Bi muy wax ne Cheikh Omar Fouti ñëw na Mbàkke ngir feeñal si, wane si ne Xaadimu Rasuul dana feeñ si jamono. Li may wax boo demee ci téere boobu sëñ Moussa Ka bind da nga ko ca fekk. Ñu ne maam Balla kon ci kër maam Aysa, ci kër maam Balla, ci kër maam Sadio foofa la yaroo. Ndax baayam dafa teel a wàcc liggéey, maam Aysa nekk fa ba Yàlla def ñi moomante Mbàkke, ku war a doon Mbàkke doon Mbàkke. Ñu demee ba maam Balla sës ci kim nekkal Baara Sadio lañ koy wax, mook Baara Sadio seen ndey bokk ndey ak baay, waaye Yàlla def sa Baara Sadio ko mag ba ay doomi Baara Sadio sax ñoo ko mag moom maam Balla. Daañu wax ne buñ ne Mbàkke ñu ne Mbàkke Balla. Balla ñu bëri xamuñ lu waral loolu, te ma Sadio mii nga tudd doomam ji ñuy wax Baara Sadio moo waral loolu. Ndax bi nga xamee ne dem nañ ba maam Balla war a moom Mbàkke, ay atam dafa néewoon. Ñi fi nekk ci ay doomi baayam, maanaam nga xam ne doomi baayam yëpp wàcc nañ liggéey, ay doomi magam doo nga fi nekk, ñooñu dañ ko mag ba mën koo jur. Ñu wax ne Balla moom du mën a moom Mbàkke ndax ay atam mayewu ko. Ah, te ñii fi nekk doomam yi fi nekk ñoo ko ëpp barke. Boo fekk na maam Baara Sadio mi ngi ci moom, nee naa la ba maam Maram nelawee rek foofu la ñibbisi. Dañu war la mu war a xam lépp maam Baara Sadio ko xamal. Maam Baara Sadio, Sadio ko jur. Kon xam nga Aysa ji day dellusiwaat ci Sadio ba tey rek. Sadio moom rek la ñuy leeral, ndax nee naa la Aysa moom yomb naa leeral, ndax boo ne Aysa jur maam Balla, mu jur Maam Mor Anta Sali, mu jur sëñ bu mag bi rek day daal di leer. Mais wetuk Sadio nag lañ taxawee ci sëñ Tuubaa ak lu tax ñuy wax Aysa ak Sadio.
Maam Baara Sadio mooy doomam, mooy doomi ndeyam. Ay wax ne boobu mooy kilifa ak Mbàkke. Ñu ne biñ demee ba war a tey lañ war a wutal Mbàkke borom, tey la ñuy seet kan mooy moom dëkk bi, kan mooy doon Maam Maaram. Ñu war a woote, war a pencoo. Maam Baara daf ne ko bu ñu àggee danañ ma dalal, danañ ma lalal, bu ñu ma lalalee tegal ma bank, man du ma toog ci kaw, ci suuf laay toog, waaye bu ma ne la yow toogal ci kaw rek, toogal ci kaw. Ñu ne bi ñu demee ba nga xam ne mbokk mi mu ñëpp ñëw nañ, ñu ne ah sëñ Baara Sadio ñëw na, ñu daal di andi lal ga gën a mag lalal ko, ñëpp toog ci suuf. Ñu bismillah sëñ Baara Sadio, sëñ Baara daal ne Maam Balla jógal toog ci kaw. Maam Balla daal di jóg toog ci kaw. Ñi la wax du moom dëkk bi yëpp seenu lay day daal di tebbeeku, ndax ñoom ñëpp a ngi ci suuf te moom mi ngi ci kaw. Waaye Baara Sadio ngi ci suuf nag, te Baara Sadio moom Yàlla may na ko booba, defal na ko barke boo xam ne nii kenn sañu koo, kenn ñemewut mu toog ci suuf nga dem toog ci kaw. Ak loo def kii wujj wujj wujj, loo bëgg bëgg a xëccoog moom, xam nañ ci moom baatin ak wilaaya boo xam ne nii kenn sañu ci moom loolu. Nee nañ wax la mu ubbee waxtaan moom maam Baara Sadio dafa wax ne ba mu nuyoo ba noppi, yéen ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di jaale seen wayjur wa, ndax booba ñi ñuy gis ñëpp sëti maam Maaram lañ, waaye duñ doomi maam Maaram. Doomi maam Maaram booba maam Balla rek nga ci mën a gis. Waaw, donte ñi fi nekk mën nañ ko, ñoo ko mag lool te ñu noppee mu ne sëñ Balla yow siggil ndigaale sa wayjur wa. Ah, wax bi de, way bi de daal di bëgg am ab daaneel, ndax siggileen ndigaale seen baay, kii mu ne ko siggil ndigaale sa mag ja. Waaw, léegi wax ji de mu yendoog ñoom ak cërëb baatin ba mu fa taxawee. Te kii ma lay wax nii boobu moom mooy samp, moom boobu moom mii mooy ki war a samp Mbàkke, moom Maam Baara mi nga xam ne ay saako jur, muy moom Maam Balla seeni ndey bokk ndey ak baay, waaye Yàlla may ko mu mag ko ba yar ko. Nee ñu ba mu ne ba mu ñu yendoo ba ngoon ba muy tàggoog ñoom dafa ne Balla, mu ne Balla mu wuyu, Balla mu wuyu, ba muy ñetti yoon mu ne ko Balla Mbàkke ngoog. Wax ne Maam Maaram moo sañcoon Mbàkke, amoon na juróom-ñeenti doom. Mooy ci téere bi noonu la ko nga xam ne lépp képp ku baax rek ci réew mi buñ toppee sa cosaan nga dem ci Maam Maaram. Boo demee ci Tiwaawan boo leen dàqee dama laaj Malick bala ngaa lim ñetti maamam daal di ñëw ci Maam Maaram. Ñu ne turu Balla Mbàkke waa ngi noonu, amul kenn ku ko masa moom ku ñuy wuyoo saw tur, ku dëkk bi wuyoo saw tur duñ ko dàkkantele. Jibi Jibi mas na ko moom, duñ ko ko dàkkantele. Lamin mas na ko moom, duñ ko ko dàkkantele. Moustapha mas na ko moom, masuñ ko ko dàkkantele Mbàkke. Maam Balla mooy ki mujj moom Mbàkke ci sëti ci doomi Maam Maaram ñuy wax Mbàkke Balla, Mbàkke ak Balla, ah Mbàkke ga Balla moom, Mbàkke ga Balla moom. Loolu baatinam Maam Baara Sadio la. Mu des li ma njëkkoon a wax nga xam ne ci sëñ wayjur lañ ko jëlee, muy wax ne sëñ bi daan na wax ne bu dul woon ak Baara Sadio ñun duñ am. Dégg nga wax bi bu baax a baax a baax. Waaw, léegi wetu la leen Yàlla may, gis nga ñoom seen barab ñoo bokk fii boo weesoo fi ñu naan héliport bi, fi la barab bi nekk. Boo demee barab bi yàgg na fa, xam naa fi ñu toll nii li ko manqué 200 at du bëri liñ fa def, ndax Maam Baara Sadio rek jóge na fi bañ teg ci ab diir sëñ bu mag bi soog a gën a àddina. Sëñ mag bi 1850 ak léegi ñaata at la, wala 1853 ak léegi, boo ko xoolee bëgg ma 100 at ak 60, te way juróom yi ñoo ko jiitu fopp. Biñ ko defaree ak léegi, biñ defaree barab bi ak léegi ci 20 at, matu 20 at ak tuuti daal lay war a toll. Sëñ Abdoulaye moo joxoon ndigal sama nijaay Alaaji Moor Bopp, yàlla na Yàlla jéggal ko yërëm ko, moom moo ko defar, moom moo defar barab. Boo demee ñoom ñaar lañ fa boole denc. Moom Maam Baara moomu nag dañoo bokkoon ci Yàlla da leen a defoon ñi nga xam ne ni ñoo war a préparer ñëwug sëñ bi. Mel ni suñ borom tànn na la ko gënal. Da nga dégg ci raaye sëñ bi wax ne maami yonent bi, yonent bi mësta am jenn maam joo xam ne nii daan nga jëfe sàngara. Yàlla da ko préparé loon fi mu war a jaar yëpp. Mboolem ñi nga xam ne mooy ñoo di cosaanam di maamam, ñoom ñëpp borom may lañ woon. Ndax moom ak mayam bokk na ca bu ñu ne Cheikh Omar Fouti ñëpp xam nañu wilaayam, waaye pour définir la wilaay ak Maam Bara Sadio ci Cheikh Omar Fouti laa lay delloo. Dañuy wax ne Cheikh Omar Fouti àggoon na ci boromam foo xam ne nii defe na ne fi mu toll kenn féetewu ko kanam. Ba mu ñaan laaj boromam ne ko xanaa fii ñu toll de maay sangub jamono. Waaw, laaj ndax mel na maqaama nee na ci kanamam. Boromam xamal ko ne ko da ngay laaj ndax yaay sangub jamono. Lii may wax nag waxi sëñ Jatara mu mag ma la ko nangoo ci waxtaanam. Jiite na daari kaamilu Tuubaa ji lu ëpp Nangami at sëñ Fallou ko tegoon ci loxoom bi fi sëñ Fallou jógee, sëñ Abdou Lahad jox ko ko. Li wax ci sëñ Jatara laa ko nangoo, wax ju wér, ndax dañuy wax ne lislaam, dañuy wax ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil xaqli. Diine ji dañ koy tabax ci kaw toxal. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba diw nee na, diw nee na, waaye rek doo seet fi sam xel gën a jube nga jaar fa. Kon xisa bi nga xam ne maa ngi koy waaj a wax pour wan la tuuti ci wilaay ci Mame Bara Sadio mi nga laaj, dama la koy jaaral wa xisa bi dana xaw a sori. Yoo wax ne Cheikh Omar Fouti ba mu àggee ci boromam foo xam ne nii defe na ne kenn nekkatut ci kanamam, dafa laaj ma boromam ne ko xanaa fii ma toll de da kenn féetetuma kaw. Mu ne ko da ngay laaj rek ndax yaay borom jamono. Damay xamal ne jamono moom kakay moom moom it loo xam ne kenn mësu ko ko moom, te bu ko xasee moom kenn dootu ko moom. Kooku ñëwagut jamono, kooku buy ñëw jamono dëkk ba ñaan bàkkata foofu lay feeñee fee gane àddina. Waaye li ko tee ñëw jamono nag bëriwut. Bu la boo demee ba ca dëkk ba mën naa laa jox ay leeral ba wan la béréb ak bokkam yi nga xam ne fa lay gane àddina. Mais booba demagul Màkka ci saayir moom Cheikh Omar Fouti, mu daal di nas yoonu Màkka bi mu ngi dégg yàkkamtee dem Bàkkata, ndax li la si bi Bàkkata mu baarakan ja moo tax mu defe ne Màkk lañ ko wax, te Mbàkke tur wa dëgg mooy Bàkkata. Demee ci marché bi sëñ Fallou defal Mamor Jaara, nga xam ne Mbàkke wax na xam ne Mbàkke moom Bàkkata mooy tur wa, wala fi ñu mujj ñëw ñoo koy kii naan Mbàkke ba kii bi yàqu rek, waaye Bàkkata mooy tur wa. Wax ne Cheikh Omar Fouti ba mu demee ba ca Kaaba ga def la muy def lépp ci ajam ga pour tënk ko, laajaan na boromam laaj ba borom ne ko Bàkkata gi ma la wax dugg ci penku gi ca soowu la fa nga jóge la. Xam na ne Mbàkke doo nga fi tudd Bàkkata. Mu daal di àggale ak ajam, àggale ak ajam ba pare ñibbisi. Bi mu ñibbisee lim njëkk a def mooy fas na yéene dem kii, fas na yéene ñëw Mbàkke. Booba dara amut, yéeg amut, da ngay yendoo ko fanaanal rek ci seeni fas ak takkab xareem ak mbooloo mi ma àndal. Wax nañ ne bi mu ñëwee ba jub Touba, fii Touba war a nekk tey, am na ñuy wax ne Baxdaad la, fa la mujj a wàcc, fa la mujj a fanaan. Ba fa fanaanee dafa daal di yónnee ci mbooloo ñu àndal, dem leen ci magi Mbàkke ya, na leen nañ ma gàttandu si. Ñu daal ñëw ne Cheikh Omar Fouti moo fi waaye ñëw, mi ngi fii ci yoon wi, nee na ngeen gàttandu si ko. Man liñ mën a takk lépp ñu daal takk, ah gan la goo xam ne ñëpp daan nañ ko dégg, kon danañ dem jëli ko. Te yitteem du lenn lu dul li ko boromam war a xamal si fii moo ko fi tax a ñëw. Dañuy wax ne bi mu ñëwee kër gañ ko njëkk a dalal ab diir la fa teg, daane fa sama borom waxoon de du fii, kër ga ma sama borom waxoon du fii. Ñu daal ko fay génne yóbbu ko ci geneen kër. Diir bu gàtt mu génn dem ca tookër ba, naka la laaj boromam laaj bi rek, mu ne ko kay moom jamono moom it woo xam ne kenn mësu ko koo moom, te bu ko moomee kenn dootu ko moom, ci dëkk bii nga nekk ak ci kër gii nga nekk. Am na sax ñuy wax ne booleel na ko ci at mi fii lay feeñ jamono. Kër néeg bañ ko njëkk a dalal, yoo ne kooku yaakaar naa soxna la ci maam maaram wala doom la ci maam maaram, dafa tukki woon. Néeg bi ñu ko njëkk a dalal, borom néeg ba dafa tukki, jigéen la. Bi mu ñëwee xamul ne gan wuutu na ko fi. Naka la ñëw rek ubbi néeg bi dugg, Cheikh Omar daal di yuuxu bëtt sàkkedu. Waaw, jël bi dikkal ko, mu daanu jël bu méttee métti. Daane ki ma fi fekk si danaa ndaw si ma fi fekk si danaa ko dóor yari yoon. Ana jigéen nu muy duggee ci néeg boo xam ne nii borom këram nekku ci? Waaw, mag ñi daan ne ko kii kat wax ko ni mu demee ci ñoom, dafay tukki woon, xamutoon ne yaa ngi fi. Foofu am na fay fan yu bëree bëree bëri yoo xam ne da doon ku ko nuyu rek mu wax la la nga denc sa gannaaw gaal. Booba maam Baara Sadio mi ngi fii ci Boofel, moom moo sanc Boofel. Boofel mooy xuru kànk, xur wi rek lañ leen di wax. Dégg na jaar jaar, dégg na ñu naan ah waa Mbàkke de am nañ gan. Waaw, gan ga nag ñëpp a ngi koy seeti, ndax ku Yàlla may muy wax la. Ñu ne toog na ba si yàgg moom maam Baara mu ne gan googu de dana ko nemmeeku ji. Li ma waxoon danaa ci dellusiwaat mu ngeen demee ci wolofalu sëñ Moussa bi mu tuddee ñëw ak Cheikh Omar Fouti Mbàkke, li may wax lépp ma nga ca. 5 dërëm la jël, jël ñett ya jox ab doomam ak ab jarbaatam, na leen dem leen saraxal ma ko gan gi. Mu demee nee leen ko sama baay moo la ko sarax. Gan googu muy dégg Mbàkke. Kenn ko doom ja yaakaar bu ñu demee ca barabam maam Baara Sadio ba, maam Cerno Kaba la tudd. Baa bu dul maam Cerno Kaba doon ci ay doomi baayam ak ab jarbaatam. Bi ñëwee ba fekk Cheikh Omar Fouti fi ñu nekk rang ba àgg, na ko sama suñ baay moo la yónni, moo la jox sarax bi. Dafa ne ko man damay lekk addiya, kuy lekk addiya sañoo lekk sarax, sarax duma ko lekk. Ne ko li ma jox juróom la woon, mu jël ñett wa jox ma, ñaar dërëm yaa nga yuuxu fa mu nekk. Daal di wax ki ànd ak moom ne ko am nga nijaay Béréb sàngam, jàkk jam am ca dëkk ba, jàkk jam def ca dëkkam ba, peg koñ sàngam da caa suul xaatimam nangam. Waaw, da koy wute mbooloo. Boo demee nee ko Cheikh Omar nee na na nga sulli xaatim ba, ndax rawaan yaa nga fa dëkk di jooy guddeeg bëccëg. Waaw, mu ñoom ñu daal di delsi, daal di wax kenn ki ne ko yow bi la sa baay di yónni yaa ngi yoroon sa àlliwa di bind, walaw laa sadiqin min amimin nga yem woola na la kaay siin nga ko def, boo demee na nga ko xool bu baax a baax, du siin saat la. Waaw, mu delsee ñu daal di wax xibaar Maam Baara lim leen wax lépp, kooko xool àlliwa ja fekk ca loola, kee daal dem wax ko nijaayam. Maam Baara def ne bërit jóg. Maam Baara mii ma la wax mooy moom la Sadio jur, Mbàkke Balla ay sak Sadio moom la Sadio jur. Waaxu waaxu mu tàng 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 ñëw fekk si ko fi mu nekk. Nee nañ bi mu ñëwee rek waa Mbàkke mag ñi daal koy gis ne ah sëñ Baara day nuyoo si, ñu daal di ànd ak moom ba ci Cheikh Omar ne ko kii mooy sëñ Baara Sadio, ñun ñi fi nekk ñëpp mooy suñ kilifa. Mu ne ko jàkk, lam njëkk a wax, lam ko njëkk a wax mooy raaytu fil kahbati miraaran, kii di gis naa ko ca Kaaba ga ay yoon yoon. Waaw, damaa xamutoon kay foo dëkk ci goxi suuf yi, waaye jiite na ma fajar ba tey màkk. Mu wuuteeg lam daan wax nit ñi lool, ndax kii da gis nga lam wax kee neel sa nijaay na sulli lam defoon fee. Kee mu ne ko aliwa ja nga doon bind am na yàq sàngam, am na erreur sàngam, boo demee nga defar ko. Kii mu ne ko jiite, mun leen kii di jiite ma fajar màkk ay yoon. Loolu lépp nag day dellusi ci kiimtaanuk sëñ Touba, ndax da ngay xool ñii nga xam ne ñooy doon maami sëñ Touba. Maam Balla mi maamam moo kii seen ndey bokk ndey ak baay. Maam Balla mooy maami sëñ Touba. Maam Balla ak maam Baara mii may lay wax ni nga xam ne soo ko Fuuti wax ci moom lii, seen ndey bokk ndey ak baay. Da ngay wax ne maam Baara mii bu la neexee nga ne moo yar maam Balla, moo yar baay Maam Mor Anta Sali. Loolu nag ah maam Baara yeneen i xar baax yoo xam ne nii ci xar baaxam la. Fee barab ba nekk ne tey tabax nañ ko, waaye man biñ koy tabax xam naa fàttaliku ma sama baay ñoom ñi nga xam ne fa lañ gone woo. Bu nawet masaa jot, bu nawet jotee nii lu armel yi day fees dell akam ñax, waaye kaw li wër nii barab ba dara dara ak ñax du fa sax. Waaw, lu mu taw taw moom ormali barab ba nii du daaw, waaye daaw jéeg bokk naa ci ñi nga xam ne nii comme bu maranee nii buñ nee mu naw ba mu toog ba si yàgg ñu ne dafa gëj a taw, nañ dem baaw naan. Buñ fay jàngab kaamil, buñ ko doon def ci cooroon sax tey jii buñ fa demoon nii jàng fa kaamil ñaan taw, bu guddee da ngeen dégg ne taw na. Yàlla walloo na ko loolu. Suñ borom may nañ ko tim nee nañ, ndax mag ñi dañ daan sanc fii, buñ toogee tuuti sancaat. Biñ mujjee sanc foofu nga xam ne fi la wàcce liggéey muy fee ci boofeel bi mujjee sancaat dëkk ba nga xam ne fee mu nekk wax nañ ne moo doonoon jàkke ja. Booba amoon na ay dëkkandoom yu ko fa fekk si woon, ku ñuy wax maam Njoogu Caam, ñi nekk ci xurwa te sant Caam ci moom lañ askanoo. Ay wax ne mook maam Njoogu keroog bi nga xam ne ni sancaan nañ dëkk bi sanc gu bees, mook maam Njoogu dañoo wax ne nañ warlul dëkk bi, ab dëkk ku fi nekk koo sanc da nga koy warlul, kon nañ defal dëkk bi xaas. Maam Njoogu Caam mooma Yàllaa ko booleeg maam Baara Sadio ci baatin, muy dox ba dajeeg moom dëkk ak moom. Maam Njoogu dafa ne man de warlul naa li feeg maa ngi fi kenn du fi faatu, li feeg maa ngi dund kenn du fi faatu. Maam Baara na ko man de warlul naa képp ku fi juddoo da nga am barke, ku fi juddoo da nga am barke. Ñu ne def nañ ko ba mat lu jege fanweeri at. Muy sama baay ma ko nettali, muy baayam ca mag ña la woon. Waaw, mais dañu julli timis ba noppi bis maam Baara ne ko sëñ Njoogu, mu ne ko naam, mu ne ko suñ borom kat dafa ne allasi xalaqal mawta wal xayaat, maa bind dee soog a bind dund. Dee mooy dëgg waaye dund du dëgg. Loolu suñ sang bi nga wax sëñ Mor Mbaye Cissé daan na ci joxe ay misaal. Ba am kilifa gu xam ne borom daara la woon, sëñ Malick Dieng, yow mi fa nga jànge. Day wax ne sëñ Malick Dieng bi mu tawatee nekk Ndakaaru, ñu yóbbu ko ci hôpital Ndakaaru Dantec, docteur yi koy faj nga xam ne dañoo doonoon wëllëree sëñ Mor lool. Xëy nañ bis ñëw fa, ndax dañoo gis bi ñuy fa entré sëñ Malick kilifa yëpp a nga fay yónnee ak di ko seet. Sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Abdoulaye Ndayo, sëñ Abdoulaye nga fay ñëw, kilifa yi duñu fa jóg. Buñ laajee ñu ne kii Njaareem la jóge, ci kër sëñ Mor Mbaye Cissé la bokk. Docteur bi nga xam ne moo doon directeur hôpital bi moom xamoon na sëñ Mor lool, ndax am na fu mu daan jaar ak moom. Mu ne man de damay dem ba ca sëñ Mor, paj mi ci lay gën a gaawe, damay wax ko li ma bëgg ci suñ malade bi. Mu fa ñëwee wax sëñ Mor ne ko sa Kooku bokk ci yow ko ñu sëñ Malick Dieng, Yàlla def na ci hôpital bi ma nekk njiit la ci la nekk, muy daan teg ñu naan lay nag lañ ko entré. Ndeysaan dañ ne biñ ko entré lii sax bokku ci, waaye mooy dugal ci wax ji rek. Sëñ Malick bi ñu ko entré laye nag ci Dantec, da nga dégg laye nag benn département la, dafa ne fii fan la, ñu ne ko fii ñu yóbbu de mooy laye nag, mu ne loolu mooy lay jeex na. Moom sëñ Malick loolu la wax. Docteur yi bi ñu ñëw Njaareem, loolu moom fa la ma fekk 80, diggante 83 84 la ñu ñëwee wax loolu sëñ Mor ba noppi, comme li Mame Bara Sadio waxoon laay joxe misaal. Wax loolu sëñ Mor ne ko dañoo bëgg na nga defal ñu seen ñaan, waaye ñu ko yow boo ñu ci ñaanal danañ ci am ndam, dañoo bëgg ci am réussir dong nga tax ma ñëw ci yow. Dafa ne woo leen ma ci donga yi kenn, ñu daal di xool ko njëkk gis woo ko, mu ne ko mokkal nga tabaaraka, mu ne ko waaw, mu ne ko taril, mu ne bismillaahi rahmaani rahiim, tabaaraka lazi bi yadihil mulku wa huwa alaa kulli shay'in allazi xalaqal mawta wal hayaata. Sëñ Mor ne ko taxawal, taxawal, mu ne ko lu suñ borom wax foofu, déggu leen wax allazi xalaqal mawta wal hayaata, lu tax mu njëkk a tudd dee? Maa bind dee ak dund. Dund du dëgg de, dee doo ngay dëgg. Yéen ñi kenn ku ci nekk dégg nga wala nga xam, dégg nga koo xam ne ba mu faatoog léegi ëpp na 100 at wala 300 at, muy yonente ak saaba te yéemu la. Te buñ ne la woon fii ci xur wi rek am na fi koo xam ne ni dund na 200 at, nit ñëpp danañ fu nekk nit dana fa takk sareet ñëw di ko seet si. Dund da du dëgg, dee mooy dëgg. Maam Baara lii la wax, Maam Baara Sadio lii la daal di wax maam Njoogu ne ko suñ borom dee mooy dëgg waaye dund du dëgg. Xam nga kañ leen sañcoo dëgg bi? Mu ko ah waaw, am nay at de. Mu ne ko ah Baye Njóogu, maam Njoogu ne ko xam naa li nga wax. Nañ ca suba sa la moom dañoo xëy rek mu daal dem, mu daal nelaw. Waaw, te loolu lépp ci kiimtaan ak xarbaaxi sëñ Tuubaa rek la. Waaw, barabam bee mu nekk tim, comme li ma leen wax, barab bu ñuy nangu ñaan la. Sama baay wax na ma ne ma bu fa sëñ Tuubaa masaa jaar, lu mu sori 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 dëkk ba, donte ci kaw fas la nekk, bu yëgee ne tolloo naag war may barab bi, donte ci kaw fas la nekk, day summi ay dàllam ba yëg ne weesu na ko. Mais maa ngi fi jumaa jàng na la, gis nga lim ñu sore, waaye bu mu yëgee ne daan naa jumaa ji lu tolloog nii rek, damay sumi dàlli ba weesu ko, buy dëppaatim noonu. Waaw, maga nga fa moo xam ne nii moo ma ko wax, maam Mor kii Baye Mor la tudd. Nee na sëñ Fallou ma wax ne ma bi ma nekkee Ndindi, bu ma sëñ bi ma saa woolu njaareem, bu may dem dama fay jaar, bu ma dëppee dama fay jaar. Kenn du ko romb, kenn waru ko romb ko. Waaw, kenn maam Bara Sadio kenn waru ko romb. Loolu lépp ci xar baax ak kimtaani sëñ Tuubaa rek la, ndax nim sute ñëpp, bu neexoon Yàlla mu jaarale ko fi muy jaare ñëpp, waaye moom nañ tànnale yónnent bi, dafa niroog yónnent bi lépp lépp. Nañ yónnent bi nañ préparé ay maamam bañ doon ay kawteef, moom it ci wetam noonu lañ tànnee ay maamam bañ dooni kawteef. Boo jëlee sa yaay mi ngi ñu ko doon nettali léegi, maam Balla wax ne mi ngi ci ngay la des. Waaw, ngay la faatoo, foofu lañ ko denc. Jànge Minanul Baaxil Xadim bu sëñ Basiiru bi wax ne bi nga xamee ne nii Màbba mi ngi xare bi nga xam ne waaw, dafa ne Màbba dafa xëy bis ne day jël mboolem kilifa yi diine yëpp méng leen yóbbu leen ñu ber seeni dëkk ca boori kii, waaw, fi Màbba dëkkoon Ñooro. Ndax gis na ne moom waaw nu nekk def na ko ceddo yi, te day ragal rek bis bu leen wanee gannaaw dëkk Ñooro, ceddo yi danañ mës a jóg bett kilifa yi diine yëpp faagaagal leen ngir naqaral Màbba. Bi muy dem ci la yóbbaale Maam Mor Anta Sali, boobu Maam Mor Anta Sali ngi ci boobu sëñ bu mag bi ci ay atam bëreegut, doon na sàkkoo yóbbaale Maam Balla mii nga xam ne mooy waajuram. Mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim bu sëñ Basiiru, mu xamal ko ne ko samay at mayetuma ma jóg fii ma nekk, te Yàlla def na yaa ngeeg kii sama doom mi ngi ci ànd nga ak moom, comme Maam Mor Anta Sali dem na rek, waaw mën nga fay bàyyi. Waaye gis nga ndeke booba li war a am mooy am, Maam Balla fee la ngay googu la mujj.
Jërëjëf sëñ Ahmad Dem ci waxtaan wu am solo nga xam ne indil nga ñu ko. Yaakaar naa ne kenn umpuleetul Aysa ak Sadio, nga daleel ñu ko ca Maam Baara Sadio, xam ne wax nga ci ne Serigne Touba wax na ne su doontoon ak moom duñ am. Loolu rek lu rëy a rëy la. Mu mel ne itam leeral nga ne Maam Baara Sadio moomu daanaka ñi baax ci réew mi yëpp fa lañ ci moom lañ jóge. Loolu tam lu ama am solo, loolu day tekki rek suñ borom ne wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu Bi isni rabbihi. Kon lu am solo la, yaakaar naa nit ñi jariñu nañ ci bu baax a baax. Xanaa ma laaj benn laaj rek bu am solo, ndax yow boori Mbàkke nga dëkk. Yaa ngi dëkk Boofel. Te foofu ay wàlli yu rek fa dëkk, ñoo fa tëdd. Te wàlli yu dañ ne fu mu tëdd, jaamu Yàlla ba tëdd, day mel ne fu bombe atomique explosé. Mën naa am ay junniy at muy def effet. Ba tax na kon loolu dana laaj ñu xam ko ba man laabiire mbokki jullit ñi, ñu man di ñëw ci barab yooyu di leen siyaare. Bu defee nga xamal ñu tuuti rek ci loolu wër Mbàkke, wàlli yu ya fa tëdd te Maam Baara Sadio moomu bokk ci, Aysa bokk ci, Sadio bokk ci. Ndax man nga ñoo xamal yeneen awliya yu nekk foofu yoo xam ne nii man nga ñoo nettali ci lu ñu waxoon ci ku leen siyaare ak lu ni demee, ngir mbokki taalibe yi gën ko mën a jariñu. Bismillah.
Waaw, xam naa liñ ci mën a tontu foofu mooy wàlli ya fa nekk yëpp ak njaboot ak Baara Sadio lañ. Waaw, mais Baara Sadio ak njabootam ñëpp nga fa. Am na ay benn benn doomam yoo xam ne ni nekkuñu fa, te doomam yooyu itam kenn defu ci woon loxoy neen. Am na ku ñuy wax Maam Cerno Kaba, doom la ci Baara Sadio. Daañu wax ne Cheikh Omar Fouti gis na ko, loolu dama ko tëbaale. Cheikh Omar Fouti gis na ko bi mu ñëwee Mbàkke, daf ko wax ne ko boo fi jógee ba samp kër, boo demee ba doon mag, booba gone la ko, yow mii de boo demee ba doon mag, te kooku doom la ci doomi Baara Sadio, ka ngay taawloo nag ma ko tudde. Xale bu ndaw di dem nga ne ko boo doonee mag ka ngay taawloo nag ma ko tudde. Kooko tey ba mu demee ba jot a taawlu, maam Seexu Ba la, maam ku ñuy wax maam Seexu Ba la taawlu. Maam Seexu Ba ay waaw fi ay doom sax nekkatuñ fi, waaye ay sëtama fi nekk, ña nga fa ñëpp nag ñu Yàlla mayoon lañ. Ndax am na jëmm joo xam ne nii ñëw na fa, ab sërif la ca armeel ya. Ba mu ñëwee daf koo dégg, ba mu déggee béréb bi ñëw ca béréb ba. Ba mu ñëwee ba dem ba muy génn, am na koo xam ne mag moo xam ne tey bu ñu demee ma nga fa, fa la nekk, wax ne sërif sàngam de ñëw na fi, ma nga dëkk bis sàngam la fi ñëw, waxtu sàngam la fi ñëw. Ba mu génnee ci armeel yi fi la ma fekk, dafa ne ah man de waaru naa, armeel yu ne de dem naa fa, waaye armeel yu mel nii de maa ngi fi soog a dem. Kiñ fi njëkk a denc ba kiñ fi mujj a denc ñëpp nekk ci xéewal. Am na keneen ku fa ñëw koo xam ne moom nee na Yàlla wan na ko fa soxna soo xam ne nii ñi mboolem kuy dox ci kaw suuf buñ la fa ñiy dox ci kaw suuf ñëpp buñ leen fa dencoon, barkeb soxna soosa mën na leen a wallu. Maam Baara Sadio mi ñuy wax ay waajuram ña nga ca ginnaaw, waajuram yaayam ak baayam soriwuñ foofa, ndax boo randoo tuuti ci penku bi fa la ay sak Sadio nekk, ñoom ñoo leen meññ. Boo demee ci wetu wet gee mooy cosaanul Mbàkke. Mbàkke fa la sëñ bu mag bi gane àddina, sëñ Mouhamadou Bousso ma nga fa, borom saam maam Mor Jaara ma nga fa ak njabootam. Lenn ci njabootu sëñ bu mag bi ñu ngi foofu ci Mbusoo bi, te lépp ci benn dig-digal bi la, ndax kii bi yëpp mot yaatuwaay bi matul 2 kilomètre, daanaka benn dig-digal bi la. Moom ñu baax dong nga fa cosaano woon, ndax béréb yoo xam ne ba fii ma leen wax nii, bu ñu loola waay jaaxal ak lépp loola mën jaaxal, bu ñu fa demee jàng fa kaamil, lu ñu fa ñaan suñu borom daal koy def. Loolu mu gaaw na fa lool. Dégg naa ci kilifa gu mag wala lu mag woo xam ne ma nga dëkk ca ginnaaw, du tudd fii turam, ñëw na fa bis bay dem, ñu koy gunge, mu daal di jékki-jékki bi mu demee ba tolloog barab bi dafa daal di taxaw binni ca kaw. Sama nijaay ji ma ko wax nee na ma maa toog sës rëkk ci kawam, maa sës rëkk ci ñi ko doon gunge. Dafa daal di binni, daal ne fii ku fi dëkk mel neneen moo lay jafe, gox bi du ku fi nekk maanaam bon moo lay jafe, waaye baax ku ko fi bëgg dana la yomb lool. Daal di joxar bi barab Maam Baara Sadio bi, ndax alxuraan ji tëdd fii leeral na fii fépp fépp fépp. Moom dafa ne alxuraan moo tëdd fii, foo xam ne alxuraan fa tëdd nag, waaw foofu barkeem kenn du xam nu mu toll, ndax lépp lu ñëw ci kaw suuf alxuraan ci gën a kawe. Waaw, li ñuy delloowaat, li may delloowaat sëñ Lamine ci wax ji nag, loolu lépp nag ci xarbaaxi sëñ Tuubaa la rek. Sëñ Tuubaa moom la ko sëñ Samba Diarra Mbaye waxoon, da koo njëkkal, mu ne boroomam daf koo njëkkal far ko mujjal, daf koo njëkkal far ko mujjal. Dégg mu ne habatula salaasa mi at alafin xabla irasin aadama waawaa Fal yawma Abdullahi, jaamu naa Yàlla 3000 at tëraguñ Aadama ak Awa. Kon waxi sëñ Samba Diarra Mbaye ne da koo njëkkal, waaye nag far ko mujjal. Mooy yonente yi jàll nañ, saaba yi jàll, borom ñeenti ngir yi jàll, borom tariixa yu mag yi ñu ci bëri jàll, mu mujj a ñëw. Mujj a ñëwam googu mooy mujj a ñëw ak yonent bi. Léegi sëñ Moussa di la wax ne yónneen bu njëkkoon a ñëw Moussa, kon Moussa kenn du ko topp. Muhammad bu njëkkoon a ñëw Moussa, Moussa kenn du ko topp. Bu njëkkoon a ñëw Ibrahima, kenn du am soxla ci Ibrahima. Bu njëkkoon a ñëw Haarona, kenn du am soxla ci Haarona. Sëñ bi nag bu jiitu woon ñii ñëpp, comme ci jiitu woon tamit kenn du am soxla ci moom. Kon ñii ngay wax ne seenu mbaax ci baaxu sëñ Tuubaa rek la. Moo tax sëñ Samba Diarra Mbaye ne da koo njëkkal far ko mujjal, muy kuñ njëkkal tey kuñ mujjal. Daan ne taal bu fayut la far jafal, daay gu mënee fut ak daay gu amee gut ak fayef. Waaw, maam kon taal la boo xam ne mësta fay, jafal na ak daay, mooy jafal na kii boo xam ne kenn mënu koo fay. Daan ne buur Yàlla sédd nañu lii, ki ñuy wax buur Yàlla sédd nañu lii, ñu jiitu ñun de xam nañ lii. Mu ne buur Yàlla moo ñu sédd sëñ Tuubaa mii, ñu njëkk nag xam nañ lii. Mu ne te yërmande Yàlla nag ëpp na lii. Kon war nañoo gërëm, war nañoo sant. Mooy li sëñ Abdoulaye waxoon ne ngiroo buñ ko dee def, képp ku dugal sa loxo fekkoo ca ndab la dara, xam nga ne sooy ga. Waaye ñun lii ñu fekk ci suñu ndab, ñun buñ xamul ne sooyuñ tum, waa suuf ñoom xam nañ ne sooyuñ, waa ko xam nañ ne sooyuñ. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek. Kon nag baaxug maam Baara Sadio, baaxug maam Aysak Sadio, baaxug képp ku mas a baax, lépp ci baaxug sëñ Tuubaa gi la rek. Waaw, lépp ci baaxug sëñ Tuubaa gi la rek. Moom la Yàlla wutal faro ñoo xam ne nii dañoo jaar ci moom rek. Sama baay daan na wax ne, baayam daan na ko wax ne ko sëñ Tuubaa bu doon am mbokk, man baay laay doon ci moom. Sama baay wax na ma lii. Waaw, duñ dara, baaxuñu, waaye mën naa ne fi mu toll maam Sadio moom ñuy wax niñ ci bokkee. Ah, sama maam ji jur sama baay, sama maam ji jur sama yaay, Isma Ba la tudd. Isma Ba ku ñuy wax Baara ko jur, Baara Mati. Baara Mati Abdou Sadio mi ko jur, mook Baara Sadio bokk ndey ak baay. Waaw, waaye loolu sama baay nag ne bu sëñ Tuubaa baayam bu ko waxee ne ko sëñ Tuubaa bu doon am mbokk nangam laay doon ci moom, waaye sëñ Tuubaa du am mbokk, taalibe lay am. Sëñ Tuubaa du am mbokk, taalibe lay am. Waaw, sëñ Tuubaa du am mbokk, ndax ka ci ëppale muy Seex Ibra Faal. Ah, buñ doon lim buso buso yi la ñuy jiital, teg ci waa Daaru Muxti, teg ci ñëpp, te Seex Ibra Faal ci ëppale. Kon nag ñu ngi Yàlla nañu sédd cër ba mu sédd Seex Ibra Faal ci barkeb Seex Ibra Faal. Doon te jëfuñ loolu jëf, yërmandeem yëmut fenn, kàttanam lay jëfe, coobareem lay jëfe. Lii ñu doon nab nab kay ni Yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu, te ba ko nangoo Yàlla na ko boole ci lam gërëm, te Yàlla nañu duyelee lam duyelee ña jiitu ci daraja El Hadj Fallu Mbàkke. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmad Dem ci waxtaan wu am solo woo nga xam ne andil nga ñu ko. Xam naa ne mbokki jullit ñi danañ ci jariñu bu baax a baax. Ñi ngi ñaan sun borom mu fayal ñu la, guddal sa fan, wéral sa yaram, yokk sa xam-xam, yokk sa xel ba nga gën a mën a taxaw ci liggéeyal Serigne Touba ci anam gu demee nii. Yéen mbokk yi nga xam ne tam yéen a ko teewe woon, ñi ngi leen di sant bu baax, Serigne Jibili ak Serigne Ousmane Sène ak Serigne Cheikh Lo, ñu ngi leen di sant bu baax. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, yéen itam ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay, seen teewlu, di leen dig daje nag ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.